Sa micro bi ñëw na.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin alfatixi lima ugliq walxaatimi lima sabaqa nasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim, wa radi allahu taala an asxaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wala xawla wala quwata illa billahi alali alazim. Yaa himmata cheikh, uxduri lana bi hada almaxdari faltaatifi bi nadratin taati lana bi zafari, wa baad. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, fu ñu mën a nekk, ñu ngi leen di yëgal ci turi alxalifa Cheikh Mouhamad El Mahi Ibrahima Niass xew-xew bu màgg bi nga xam ne moom lañ jublu si, muy gàmmu Taïba Niassène bi nga xam ne mooy bés bi Cheikh Ibrahim radiallahu anhu juddoon, muy tombeek 15 ci weeru rajabil fard. Mu ngi tombeek ren 17 ci weeri février. Weer wi ñu nekk, 17 ci weer wi moom mooy nekk bési gàmmu gi ci Taïba Niassène. Comme niñ ko doon defee, ñi ngi oo mbooleem soppe yi, mbooleem taalibe yi, fuñ mën a nekk, ñi waajal bés boobu, xadul ko comme niñ ko daan xadulee, waajal ko ci waajal xol yi, ndax ñu nekk ay ndab yoo xam ne ni dana mën a def ay dénkaane yu jugee ci Yàlla tabaraka wa taala, yu nga xam ne ni sëriñ bi dana ko dénkaane foofu, ak yu nga xam ne ni boroom xam-xam yi danañ ko jokkalanteeg nit ñi ci bés boobu, muy bés bu tedd, bés bu màgg. Ñi ngi ñaan tim mboolem autorité yi ñi yombalal mbooleem gan ñi seen yoon pour ñëw ci gàmmu googu, ba Yàlla matal ko, ñi ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm. Weer la bu màgg, ndax weer bi nga xam ne Cheikh Ibrahim radiallahu anhu ci la juddu, te xam nañ ne gannaaw bu xéewal ak nubuwatu paase, xéewali wilaaya moo fi des. Cheikh Ibrahim nag cër bu lëw, xéewal la gu màgg ci feeñuwaay boobu nga xam ne Yàlla moo ñu ko may, ñi koy sante Yàlla. Mu nekk jumuwaay ci jumuwaay shariatu, nekk jumuwaay ci jumuwaay xaqiqatu, nekk jumuwaay ci jumuwaay tariqatu, nekk tim gindikat ci dundi àddina bi nga xam ne ni ñun ñëpp tey soxla nañ ci ay référence, soxla modèle, soxla delluwaay boo xam ne ni danañu dimbale ci suñ dundu àddina, dimbale ñu ci suñ dundi àllaaxira. Kon jàpp nañ ko ca Taïba comme nañ ko daan defee. Mu nekk barab boo xam ne barab bu Yàlla barkeel la, ndax feeñuwaay bu mel ni feeñ ak Cheikh Ibrahim feeñ foofu rek doy na tegtal ne barab bu Yàlla barkeel la. Bàyyi ñaan Yàlla it, Yàlla jëriñ képp ku ko fa dikkal bi manzilin mubarakin tunzulini wanfauna jamia man qasadani. Yàlla, Yàlla nga ma wàccee wàccuwaay bu barke, waaye Yàlla nga jëriñ ci man képp koo xam ne fii, koo xam ne jublu na ma fii. Xam nañ ne bàyyi jëriñu waay la ci fépp fu mu na mën a nekk, na ko Muxtaar Xaamidu waxoon: wa cheikhu Ibrahimu aydan qamar fi Misra wa shaami wa mudnin uxar yuqiimu aw yamurru nuurul huda xaydu aqaama cheikhu aw xaydu mar. Ne Cheikh Ibrahim biddiw la, weer la boo xam ne Shaam ak Misra ak Zul Xulayfa, Medina, fu mu mas a taxaw, fu mu mas a romb rek, njëriñ la bu ñuy jëriñoo. Kon ñu ngi oo ñëpp ci rendez-vous boobu ci Taïba Niassène, nga xam ne woykati xadara bi yu ci bëri woy nañ ko di ko fàttaliku. Ahmad Mahmoud bin Hamdul Kabir moo doon wax ne: wa karrir ala sam'i ahadisa taybatin wa saakinaha mahma aradta ixaa'i. Del baamtu ci sama nopp xadisu Tayba ak ki nga xam ne moo dëkkee Tayba, muy Cheikh Ibrahim radiallahu anhu.
Waxtu woo bëggee nekk sama mbokk. Ñun ñëpp nag bëgg nañoo nekk mbokk ci Yàlla, te Yàlla moo ñu ko def, innamal muminuuna ixwatun. Kon mbokk googu ñi ngi koy beesalaat ci oote bés bi nga xam ne ki ko Yàlla jagleel mooy Mawlana Cheikh Ibrahim, mi nga xam ne mooy wax ne: awjadani xaqan li jabril kasri fa innani wakiilu sirri sirri. Tayba googu nga xam ne Cheikhaani waxoon na ne ci Tayba: mawlid al barzax alladi jalla ma abdayta min xam-xamin wa min teggiini. Judduwaay, barab bi judduwaay barzax bi nga xam ne màgg na lum génnee ci xam-xam ak i teggin. Kooku mooy Tayba Ñaseen. A taybata xatmil xatmi laa zilta hakada wala zaala mamduudan bika albadu walmisru wala zaala fiika al ilmu walfaydu wattuqaa wala zaala fiika aljazbu walsaxwu wassukru, comme ni ko Mouhamad al Mishri waxoon. Kon ñu ngi oote ci Tayba googu nga xam ne ñaanoon nañ ne Yàlla bu mu daj mukk di nekk barabi xam-xam, di nekk barabu faydu, di nekk barabu ragal Yàlla, di nekk barabi jëzbu, di nekk barabu saxu, di nekk barabu hitteewoo Yàlla ba doo tal leneen lu may Yàlla tabaraka wa taala. Tayba googu nga xam ne qasr la ci qusuuri Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, qusuuri madina shaamu koosin wa taybatun wa kawlaxu qad taxya bi dikri alladi kamul. Ci weer wi nga xam ne tim min ashhuril xurum la bokk, muy weeri rajab, ndax ashhurul xurum rajab la, zulqaada, zulhijja, al muharram. Kon weer la boo xam ne mu Yàlla màggal la, donte amul benn jëfi ibaada bu wér ci sunna ne ci weeri rajab lañ koy def, waaye weer la boo xam ne bokk na ci weer yi Yàlla màggal ba aaye ci xeex, aaye ci lim ci aaye yépp. Kon Yàlla màggal na ko ndax weer woo xam ne sax na ci siyar yi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lañ ko ëmb, waaye sax na it ne Cheikh Ibrahim radiallahu anhu ci lañ ko imbi. Kon ñu ngi oo ñëpp ci bés boobu, bés bu màgg boobu, bés boobu nga xam ne li ko tax a jóg mooy xol yëpp delluwaat ci Yàlla, takkoowaat ci Yàlla, dellu ci yoon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jàpp ci sunnatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, jàpp ci Alquran, jàpp ci lépp loo xam ne ni njëriñal umma bi ci la nekk. Bés la boo xam ne bési ibtihaal la, bési ñaan la, bési tudd Yàlla la, bési ñaan Yàlla la, pour Yàlla def jàmm ci Sénégal, def ko ci aalamul islaami, def ko ci mbooleem àddina bi. Yàlla nañ ci àgg ak jàmm, nit ñi ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm, comme niñ ko daan defee, waaye Yàlla maye ci ay tëbb ak i may yu ëpp nam daan amee ci barke ki nga xam ne ni moom mooy borom bés bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.